Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gàcce ngala maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, xalifatul am li tarixatil muridiya, Serigne Mountakha Mbacké. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Modou Mende Fall, bu yàgg fi lool te wér. Di ko ñaanal sëñ Bassirou Anta Niang, bu yàgg fi lool te wér. Mbokki ami internet Dakar exclusivité, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen wax ni tey nag sunu mbokk taalibe moo aaye, di kenn ci ñun, muy Fayja. Fayja di sunu mbokk taalibe, di kenn su ñun. Moo tax bisam bi fu ñu mënoon fekk dañuy ñëw, parce que Touba la ñu yendu tey, jóge ba Touba, ñu ngi door a egsi, ñu dagg suñu yitte yëpp ñëwal ko, parce que moom moo toll noonu ci ñun, di kenn ci ñun. Tey mu woote bis di ci ñaanal ay waajuram. Kon nuñ mën a def, dañuy ñëw jël sil ko bisam bi, ndax nit ku ne amul lu dul bisam. Amoon nañ bis samedi passé, mu ñëw taxaw ci, def ci lu mu mën, jàppale ñu ci lépp luy bagage. Moom Fayja moo ko jëli. Tey nag moom moo aaye, dañuy ñëw jël mbokk taalibe yi, waxtaan ak Baye Fall gi ci cant gi, comme niñ ko doon defee ak yéen. Fii lay amee. Umar, ñu dem rek ñu waxtaan ak gars yi. Xali, siyaar naa.
Oui, ziar nañ baax.
Naka mbég?
Sant Yàlla baax, Mame Fallou.
Tey ñu fekk la ci cant Fayja gi. Tey nooy dundee cant gi boo teewee ci cant?
Waaw Fallou, di jëf wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaw, di sant, am mbégte rek, parce que Fayja moom borom baax la. Bu ñu yegee si bisub dañuy sawar a teew, ndax Fayja dafa baax. Waaw, moom jàmbaar la, jàmbaar Cheikh Abdou Karim la, moom jàmbaar góor Yàlla la. Moo tax bu ñu sawaree invité ñu dañu am fierté pour teew. Waaw, di ko ñaanal nag.
Bëgg nañ.
Yaa ko taw fii la waree, Mame Fallou, sant baax kay.
Gerte bëgg naa.
Ziar nañ la.
Nako?
Walaaw.
Yaay teew si cant gi, ban yëg-yëg nga am bi nga teew si?
Waaw, yëg-yëg bi ñu am mooy di ko ñaanal suñu borom yokk ko, suñu borom defar ko xéewal quoi. Loolu la ñuy sant, loolu la ñuy ñaan suñu mbër bi. Jaaruñ benn waay.
Bëgg nañ ci yow.
Jaajëf.
Bisimilah. Kilifa, siyaar naa.
Dolli ziar.
Naka mbég?
Taw feex bu baax.
Tey nga teew si cant gi, gérer café gi, tey ban yëg-yëg nga am?
Santa Serigne Touba bu wér a wér wér rek. Di santa Serigne Saliou Mbacké, ndax moo ñu def luñ doon tey. Ko amaana tey jii lii dong lañ ci mën a teewee daal. Waaw, santaan nañ bu baax a baax nag.
Tey nga teewal xale muy Fayja, tey boo amee loo koy dolli, lan lay doon?
Waaw, nañ gën a jàppaat rek, jàpp na sëñ bi mooy lépp. Ñun daal lépp sëñ bi la rek, mooñ defar, mooñ def tey luñ doon tey, alhamdulilah, waaw.
Bëgg nañ ci yow, jaajëf.
Waaw, Fayja na amuñu dara luñ koy wax, fu mu jàpp foofu la, na gën a jàpp, lépp dina baax incha Allah, dooley sëñ Fallou, waaw.
Jaajëf, noonu la demee ba léegi rek ñu dugg ci mbokk taalibe yi, waxtaan ak ñoom. Kilifa, bëgg naa.
Delloo ziar.
Naka mbég mi?
Taw bi alhamdulilah.
Tey sa teewaay ci cant gi lan la?
Ah, mbokk taalibe bu xew rek woo ñu pour ñu teew, moo ñu teewal ko, waaw.
Tey ngay jeune, boo teewee si cant gi, ban yëg-yëg nga am?
Ah, dundu sëriñ bi rek moo ñu fi indi moom. Waaw, nag loolu lañ tax a jug moom. Waaw, yaakaar naa sëñ bi kese ñu mën a bàyyi ko suñu yite. Waaw, loolu daal moo ñu tax a ñëw, waaw.
Bëgg nañ ci yow.
Waaw, ki nga yaatoo.
Kaay Fallou day laqatu. Maam Fallou, bëgg naa la.
Nini falaaw baay.
Naka mbég mi?
Waaw, tawfeex baay.
Mais tey cant gi nga teew sa doomu nday Fayja aye, tey naka ngeen dundee cant gi?
Waaw, mbégte rek ba ci sëñ Fallou. Moom Baye Fall la quoi. Ba naka moom bëgg Fall lañ koy woowee. Kon bu xewlee Baye Fall yëpp war a jóg. Waaw, lu dul taalibe rek la woon Baye Fall yi, ndax taalibe si la lépp xaj. Waaw, taalibe daal moo jar a saaku, mais leneen lu dul taalibe amul solo. Ndax ñun mënoo fee jaay leneen lu dul taalibe. War na sëñ Fallou. Waaw, ni ko ñaanal muy yàgg kaa fekke, di ñaanal, di yàgg a ñaanal ay waajuram. Yàlla suñu borom yokku ko, defal ko tawféex, defal ko sangaru daara ni bi jaay si Amadou Bamba Xaadim Rasul. Waaw, xol sedd na daal ba sëñ Fallou. Jaajëf.
Ziar sëñ Fallou.
Ci loo ne?
Sant borom rek, alhamdulilah.
Tey nga teew ci bisu Fayja bi, tey bi nga teewee ci cant gi, ban yëg-yëg nga am?
Waaye mbégte rek, ndax bàyyi Fayja moom moo ko taalibe bu baax la, te bañ ko xamee ba tey musul changé, wax dëgg Yàlla. Di sant, di ànd ak moom, di sant sëñ Fallou rek. Waaw, billaay, noonu rek la demee, billaay.
Tey ngay ndaw di dund cant tey, en tant que soxna, looy wax sa yeneen morom soxna yi?
Waa, ñu gën a góorgóorlu rek, takkaat laxasaay, te xam ne sëriñ bi moom amul moroom. Ñun daal amuñu lu ko sut, di ko sant rek mooy loolu. Akasa, jërëjëf.
Kilifa, siyaar naa la.
Waaw, li ngi ziar wér.
Naka mbég?
Waaye taw feex, sant sëñ Tuuba wér wér.
Tey ku xam Fayja xam ko ak yow, tey muy taxaw bis, Tey ngeen ñëw ci cant gi di savourer cant gi, naka ngeen koy dundee?
Waaw, taw feex rek mooy loolu. Faye daa nekk nit ku baax koo xam ne si moom Baye Fall la. Boo amee bis da lay taxaw. Waaw, Baye Fall moom moroomu Baye Fall lay àndal. Faye kenn xamewu ko leneen, ndigalu sëñ bi rek, segg café jox jaabi ñu lekk. Boo amee bis dañ koy sawar, da ngay ñëw taxawu ko comme lépp. Moo tax Baye Fall la, foog ñu taxawu ko comme ni ñuy taxawoo suñu moroom yi. Bisam daa war a rafet, xoolal nit ñi, bisam daa war a rafet. Te borom baax la, daa bëgg ñëpp, yemale ñëpp ak sëñ Touba, moo tax ñu bëgg ko.
Bëgg naa ci. Ndeysaan, gis nga. Waaw. Yow sama waay nga. Yow dama am bis nga taxaw ci. Bagage yëpp nga jëli ko. Te laajoo ma dërëm. Moo tax boo amee bis ma def ci lii day yell. Yow sama waay nga. Waaw, mais nuyu naa la di la siyaar.
Waaw, am Fallou, maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Waaw, maa ngi lay siyaar, lay jox sa wàccuwaay. Waaw.
Tey nga am bis, bis bi nga ci ñaanal sa yaay, di ci ñaanal sa papa, muy say ñaari ñaari waajur. Tey mbokk taalibe yi teewal la. Tey lii lan la def ci yow?
Waaw, xam Fallou, xoolal baay, barke sëñ Fallou. Lii nii sax lii ma ko, xaw ma ko, barke sëñ Touba. Bilaay, mbooloo bi daal, mbooloo bi kii la rek yar. Waaw, barke sëñ Touba, ab taalibe la. Wóor na sëñ Touba. Mais daal maa ngi sant, bëgg naa si ñëpp. Wóor na sëñ Touba Mbacke. Waaw, bilaahi.
Mais est-ce que taxawal bis bu mel ni yomb na?
Waaw, yomb na, yombul. Waaw, mais moom Baay Faal moom jàpp nañ si bu baax a baax. Wóor na sëñ Touba, Baay Faal yëpp. Wóor na sëñ Touba, jàpp nañ si bu baax a baax. Waaw Fall, wóor na Yàlla. Surtout maa sax yow. Wóor na sëñ Touba, say jàpp bu baax. Yëkkati xéwal bëri jox ma. Wóor na sëñ Touba. Waaw Fall.
Mais sañse nga de, gars yi wax nañ la ko.
Waaw, waaw, gaay, waaw. Gaay soññ nañ. Waaw Fall. Rangaay.
Jaajëf Umar, noonu la demee. Moom Fayja Baay Faal la, Baay Daaru la. Fayja bu aayee Baay Faal yi dañuy ñëw. Bu aayee mbokku taalibe dañuy ñëw, ndax nit la boo xam ne ji na ko mbokku taalibe, waaye nit la boo xam ne nit ku baax la, nit la boo xam ne boo xoolee xolam dara newu ci, lu baax rek moo ci ne. Kon tey bu amee bis bi di ñuy ñaanal ñi nga xam ne ñoo ñooy ay waajuram, yella na mbokku taalibe yëpp teewal ko, parce que mooy li ma wax rek. Man mi samedi bi passé dama doon def bis, bis bi ma doon def moom Fayja moom moo jëli lépp loo xam ne bagage la ci bis bi, muy baas, muy chaise, lépp loo xam ne bis bi yelloo na ko moom moo ko jëli te fay moo ko dërëm. Kon tey bu amee bisam, ñun fu ñu nekk dañuy ñëw fekk si ko ci bisam, dooleel ko, parce que ñun loolu lañ xam, ñun dañuy solidarité. Te moom muy jàmbaar di taalibe Maam Fallou bu wér. Noonu la demee, da ñëwal come on kaay. Murid, siyaar naa la.
Ay waay ji la Murid, maa ngi tuub.
Naka mbég mi?
Sant sëñ Tuubaa baax.
Lépp taw.
Sant alhamdulilah.
Tey ñu gis Fayja muy sa tout tànk, Fayja di sa lépp ngeen bokk. Tey mu taxaw bisu mel ni di ci ñaanal ñaari waajuram. Tey nga teew, tey loo ñu mën a wax ci tout tànk bi nga xam ne moom moo taxaw li?
Waaw, di wax alhamdulilah rabbil alamin rek. Ginnaaw ban sante Yàlla, gërëm yonent bi, di sant suñu ñaan waajur. Te xam ne lii tey jii waajur yee ko waral. Tey jii lii dafa neex. Faja suma rakk la, yaayam ak sam papa ñoo bokk ndey ak baay, kon kooku suma rakk la. Am naa sañ-sañ wax si moom, wax si waajuram yi muy ñaanal. Di wax nag lii rek moo am solo. Tey jii sa waajur bu la taxawee si àdduna ba dem, desal nga ko, te lii nga ko desal muy ñaan. Te wax dëgg fi Yàlla ñoo ngi am mbégte di am kontaan ba mu koy ñaanal. Man Fayja mënu maa wax si moom la bëri ndax danoo bokk si Abdou Karim. Man sama lépp si Abdou Karim la ba ak Sëñ Tuubaa. Mu ñëw fekk sama bëgg ko, moo ma gën a lépp. Kon damay am kontaan lii ñun la ko defal. Ñoo ko waroon teewe, moom mu nekk tout tànk di ko def. Dañuy sant di wax Yàlla na ñaan bi yegg. Yàlla na ko lépp li nga xamante ne mu ngi si mbëbët, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa fay si barke Yonent bi. Am nañ kontaan bu baax nag. Di leen bëgg yéen ñi tamit, yéen ñi nga xam ne xeeboo leen bés bi, parce que nit moom boo ko xeebalee mbiram rek xeeb nga ko. Te ñun lii rek lañ si am, kontaan nañ daal wax dëgg fa Yàlla Fall, ñoo ngi kontaan bu baax nag. Waaw, barke Sëñ Tuubaa.
Macha Allah, noonu la demee Omar. Ñu doon ay mbokki taalibe ñoom comme ni ñu ko waxee. Doon ay nit yoo xamante ne si ay Baay Faal lañ, waaye doon ay nit yoo xamante ne si ñoom it kenn lañ ci Fayja, parce que ni ma ko waxee, Fayja moom moo toll noonu. Fayja moom mooy nit boo xamante ne si moom mooy liggéeyal sëriñ bi ba tey bu woosee mbokk taalibe dañuy ñëw wuy si ko. Kon mbokk taalibe lii lañuy doxee ci biir cant gi, saa su ne ñuy ànd ak yéen di savourer li nga xamante ni moom mooy cant gi, di ko dund ak yéen, di ko béggee ak yéen. Gis ngeen ko, Baay Faal yi ñu ngi cant cant gi, ñu koy dund bu baax a baax a baax, yëngal gësëm.
Wala ay sa mat baram.
Ay karam la ilaha Ahmadu Bamba sant nanu la bu wér.
Wóolu nanu la, sant nanu la.
La ilaha Ahmadu Bamba sant nanu la bu wér.
Wóolu nanu la, sant nanu la
bu wér. La ilaha Ahmadu Bamba sant nanu la bu wér.
Wóolu nanu la.
Borom jàkke géej gi gërëm nanu la jërëjëf. Wóolu nanu la. La ilaha borom ni ma jëleer ya sant nanu la jërëjëf. Wóolu nanu la. Sant nanu la. La ilaha borom ni tag jinne gërëm nanu la jërëjëf. Wóolu nanu la. La ilaha góor ga defar lépp gërëm nanu la jërëjëf. Wóolu nanu la. La ilaha góor ga moom ñépp gërëm nanu la jërëjëf. Wóolu nanu la. La ilaha góor ga moom ñépp gërëm nanu ko jërëjëf. Wóolu nanu la. La ilaha gërëm borom leer ya Mbàkke leeral na ko. Wóolu nanu la. Mbàkke leeral na ko. La ilaha gërëm borom leer ya Mbàkke leeral na ko. Wóolu nanu la. Mbàkke leeral na ko. La ilaha Bamba yaa nu moom loolu dëgg la bu wér. Wóolu nanu la. La ilaha Bamba yaa nu moom loolu dëgg la bu wér. Wóolu nanu la. La ilaha Bamba yaa nu moom loolu dëgg la bu wér. La ilaha Bamba yaa nu moom loolu war na maa bu wér. Wóolu nanu la. La ilaha illallah, la ilaha illallah, war na bépp Yàlla borom jaam ñi la
Yàlla borom jaam ñi.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha.
Waaw, ayca, noonu la demee. Comme niñ ko defee ak yéen ci biti, buñ duggee ci biir kër gi, noonu lañ koy defee ak yéen. Ki nga xam ne moo woote bis bi, wax nañ leen ko, muy Faye Dia, di kenn si ñun. Moo tax ñu defal ko lii, parce que nit ku ne bisam la am. Ñu ngi toog ak magam boo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, muy Soxna Anta.
Du ñàkk nag mu newul wax, waaye faaw mu sànni ci, bu dee ñaari kàddu sax mu sànni ko ci. Soxna Anta, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay delloo ziar, di dugg ci bisimilah, eggale alhamdulilahi rabil alamin. Faye Dia maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay, man maay seen taaw.